Bismillah, nu seen liggéey Sëriñ Tuubaa. Bismillah, barke Sëriñ Tuubaa. Sunu bokk yi ñuy diglu di toppanteeg noonu waxtaan wi ñuy def ci siiratu Sëriñ Saalihu Mbàkke, jot nañoo am ñetti band, noo ngi ci ñeenteel bi bu soobee Yàlla. Bismillah, nu seen liggéey Sëriñ Tuubaa. Bismillah, barke Sëriñ Tuubaa. Sunu bokk yi ñuy diglu di toppanteeg noonu waxtaan wi ñuy def ci siiratu Sëriñ Saalihu Mbàkke, jot nañoo am ñetti band, noo ngi ci ñeenteel bi bu soobee Yàlla. Waaw, bismillah, barke Sëriñ Tuubaa. Sunu bokk yi ñuy diglu di toppanteeg noonu waxtaan wi ñuy def ci siiratu Sëriñ Saalihu Mbàkke, jot nañoo am ñetti band, noo ngi ci ñeenteel bi bu soobee Yàlla. Li nu mën a leeral ci ak jàppandi ci bi Sëriñ Saalihu feeñee jamono ba nim doone xalifa, jot nañoo lim juróom benn daara, léegi ñoo ngi yéene indi juróom-ñaareel bi. Juróom-ñaareel hu Mbàkke sama sang ba sanc na ko ci biir bi mu doonagut xalifa. Juróom-ñaareel boobu moo di daara Ndoka. Daara Ndoka nag ni ngi ci département Mbàkke, waaye fa mu frontière département Mbàkke, waaye fa mu frontière ak Gosaas la. Digganteem ak Gosaas daal ci 8 kilomètre lay toll. Njàpp Ndoka itam mooy digg suuf yooyu nekk ci sowu, ndax li suuf yooyu nekk ci sowu, ndax li lay jële njàpp na yóbbu la Ndoka moo lay jële Ndoka yóbbu la Lagan. Te waxtu woowee ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Ndooy ab seex la moo ko fa dogal, ak seexu Baay Faal bu ñuy wax Sëriñ Mbàkke Saar nekk Ndoka, wax Ndooyeen ak di ko wax Ndoka Saar. Ñaari kilifa yooyu ñoo ko fa jëkk a jox suuf. Ginnaaw bi nag taalibe yi ñu ngi ciy dolli léeg-léeg, waaye suuf sa taxut mu yaatu lool lool. Ci 1981 lañ ko ko jox, mu tabax daara ji ci 82, ndax dafa fekkan du ab gor, ab ruuj la, maanaam donga yi mën nañ koo ruuj ñoom. Bi ñu tabaxee daara ji ci 82 nag, sanc ko ci 1983. Bu fekkee fàttaliku ngeen li Sëriñ Saalihu Si mbooloo moom àndalan jógee xabaan dikk wàcc njàppandal te ñu doon jaxasoo ak jëwriñ ya fa yàggan. Yaari jëwriñ yooyu ñoo fa toxandoo bee xaaj bu mag ba dafa jëm Lagan, bi ànd ak Sëñ Mbàkke, sëñ mu kii Sëñ Saalihu Si ñëw Ndoka. Ñoom nag bi ñu ñëwee Ndoka dafa mel ni seen daaray xabaar rek moo fa ne, kenn raxul leen, raxuñu kenn. Booba itam Sëriñ Saalihu Si moomu moo nekk ci bopp daara ji ci 1983 boobu yi ma waxee. Si moomu moo nekk ci bopp daara ji ci 1983 boobu yi ma waxee, ci rakk gàmm lañ ko sanc. Sëriñ Modou, Sëriñ Saalihu Si, Sëriñ Madem Si, Sëriñ Modou Si di seen doom, Sëriñ Asaaji Lo, Sëriñ Afe Ñang, Sëriñ Xaadim Touré, Sëriñ Mbàkke Ka bokk ci Sëriñ Mus bokk ci Sëriñ Moussa Ka yi, Sëriñ Saalihu Xasida. Booba ñooña ñooy jàngalekat yu mag yi, waaye nag ñoom ñëpp ay ànd ci dama wax rek, ànd di dem tool, ànd di jàngale, ànd itam sax di sàmmi. Jëwriñ ña nga xam ne ñoo jiite mbay yi mooy Sëriñ Abdou Wahab Amar, Sëriñ Bàcci Touré, Sëriñ Taman ko lool, Sëriñ Kaang Fall, Sëriñ Cheikh Touré Lappe, Sëriñ Abdou Ndiaye, Sëriñ Moussa Diakhaté, Tafsir Faye, Kayar Touré, Issa Diouf, Muntaxa Diouf. Ñooñu booba ci ay ñooy jëwriñ yi. Bañ fa amee at nag, Sëriñ Saliou yebal na fa Sëriñ Cheikh Diaw mi ma waxan ca ginnaaw tam faatu. Ba mu ñëwee Sëriñ Saliou moo bind ni Cheikh Diaw jëwriñ nañ ko def jëwriñ tey. Gone ya nga xam ne itam ñoo toll woon ci wamat na yi ci waa waxtu moo di Saliou Ndiaye xewar, Saliou Ñang Kayar, Saliou Ñang Njugubeen, Cheikh Mbacke mu ndaw, Cheikh Li, Thierno Gueye, Ngumu Ndiaye rahmatullahi alayhi, Sëriñ Jili Mbàkke bokk ci waa li Ceerno Gueye Ngumu Njaay rahmatullahi alayhi, Sëriñ Jili Mbàkke bokk ci waa kër Sëriñ Isma Mbàkke, Sëriñ Daam Gueye jarbaatu Sëriñ Matar Jaxate, Sëriñ Yuusu Gueye Mudu Fay. Ñooñu daal doy na ci ak gàttal, ci ak tënk ni ñoo nekk ñàpp ndookaa ànd ak seen maas yooyu ñu ma wax, ñu ma ci wax rek. Aw foofa nag sëriñ ma dem ba Sëriñ Saliou si moo fa yoroon soxna ak sëriñ ma dem si, waaye ku bokk ci waa kër sëriñ bi moom mosu faa ne. Léegi nag Sëriñ Saliou si moom moo fa ne 83 yiwi ko ngir boobu muy xalifa sëriñ Malick Basin, moo dem taxawu ji kër googee ñoom ak askan wa. Loolu la ko sëriñ wax bi mu ko yiwi. Sëriñ Saliou si nag ko mat a tudd la, ndax ku baax la te mën a yar te doon daanokat te ragal Yàlla lool te am sàmm mu bari wattandi ko. Ñu jaar ci loxoom sax feeñ na ci génération bu ñu nekk rek dana ca feeñ. Ah, ko mënoon a muñ la itam te mën a yenu coonoy gone yi ci lépp nag. Dawut jàmbat, dawut kalaame, boo waxee rek day jooy ni cell. Sëriñ Saliou si moom itam bokk na ci mandargay ay ngërëmam. Sëriñ Saliou Mbàkke si moom itam bokk na ci mandargay ay ngërëmam. Sëriñ Saliou Mbàkke sunu yaakaar mi may defal siiratu bi mas na koo jiitaloo julli tisbaar fa njurul, mu jiite ko ba sëñ bi ñëw maa moomu ci ginnaawam. Keroog bi Sëriñ Saliou si sëlmalee yem ci sëñ bi dafa daanu. Sëriñ bi it mayen na ko doomam ji ñox Mbàkke ba am na ci doom ju jigéen joo xam ne sëñ Isaaxa mu si Murtala bu mag moo koy denc. Sëriñ Saliou si mi ngi faatu ci bisub alxames di 13 ci weeru tamxarit ci 1005, dëppoog 1400, maam dëppoog 1900 deux, astaxfirullah, tolloog 2004. Bi mu moo léegi nag Sëriñ Saliou si moomu bi ñu ko yiwee Sëriñ Modou di Saliou si moomu bi ñu ko yiwee Sëriñ Modou di dem si rakkam ñi nga xam ne fii nu doon muy xalif Sëriñ Malick Basin moo ko fa wutu, fekk ñoo fa bokkan ne yokkuñu ca dara, wàññiwuñ ca dara, nañu doon liggéey rek la liggéeyee ba ci 92. Waaye nag ci biir 92, waaye nag ci biir formation sëñ mat dem si sëriñ bi jot na faa indi Sëriñ Saliou Mbacke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng ci 86. Indi na fa itam sëriñ Sam Mbacke mi ñuy wax Sam Ndoka, bokk ci sëti Maam Mor Jaara yi, muy borom xam-xam, muy jiite jàkka ja, jàngal borom ña toll ci jàng xam-xam ak yu demee noonu, ak topp ña toppal kamil ña àggal. Fekk sax loolu du ak tële ci sëñ mat dem, waaye sarsement bi moo bari. Sëriñ bi daana Sëriñ Saliou moom Sëriñ Modou Bousso Dieng nag dama ko fàtte, waaye ñu nekk njurul jamono yi sëñ Alhaji si ci la bokk. Jaxate ak sëñ Modou Gueye mii nga xam ni xam nañ leen ci kër sëñ Saliou gu loolu itam génération ba nga xam ne ci la Maguette Fall bokkante jamono njurul ya, ñoom ñaar ñoo ñëw ci la ñu bokk. Waaye nag waxoon naa ni ministre tudd ñëpp ay exemple rek lañ ciy joxe. Léegi nag bi sëriñ Sam bi 92 ñëwee ba ñu dem Xelkoom sëriñ, léegi nag bi sëriñ Sam bi 92 ñëwee ba ñu dem Xelkoom, sëriñ Sam moom moo des Ndoka, moom jógee waatu fa benn ba ci 2005 bi mu ñëwee ko. Booba itam génération bi sëriñ mat dem àndalan ak Sëriñ Saliou si ñëpp a ànd dem Xelkoom, kenn desut. Sëriñ bi nag indi ay jàngalekat yu ndaw, ñëpp a ànd dem Xelkoom, kenn desut. Sëriñ bi nag indi ay jàngalekat yu ndaw yoo xam ni ci daara ji la ñuy jànge, boole leen ak sëriñ Sam ñu ànd di taxawu gone yu bees yi nga xam ne ci biir xilaafa gi lañ ko jox Sëriñ Saliou. Bokk na ca ñooñee sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Saliou ak sëriñ Mourtala moom Sëriñ Saliou, sëriñ Abdul Fatah. Ñooñu ñoom bi ñu toxoo Xelkom la ñu leen indi Ndoka, waaye ginnaaw bi ñu nekkee Xelkom tuuti nag ba ci 95 sëriñ bi indi na fa Seex Jaw, fekk moom ci daara ji la jànge, ak Moustapha Diouf moom sëriñ Thierno Diouf moom itam ci daara ji la jànge, ak sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Fallu moom sëriñ Sohaybu, ñu ñëw renforcer ñooñu. Sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Mor May def si na leen fa. Waaye nag ci 99 la Mbàkke Mbàkke yooyu dil si njàpp ndal, ñenn ñi itam yeewee ko, ñenn ñi dil si Touba. Ñooñu daal ñoo fa nekk ci nii ma wax, tuxuwaatuñu, genn soppi ko amu ci.
Bi sëriñ Sam yiwi ko ci 2005 yi, sëriñ Abdou Diop. Sëriñ Abdou Diop mi ngi génne ci loxol sëriñ Alaaji Lo, moom moo fa nekk ba sëriñ bi làqu, mottali gone yu bees dafa sëriñ Sam yoroon ci biir xilaafa gi. Kon histoire foofu ci Ndoka mooy foofu. Léegi ñu leeral histoire wu Lagan, mooy juróom-ñetteelu daara ci Sëriñ Saliou sanc ci mu doonagul xalifa. Lagan, li tax Sëriñ Saliou jot ci bi sëriñ bi nekk njurul ak donga yi, dafa amoon pël bu dëkk Saadibu Ka. Saadibu moom mi nag dafa amoon ay bokk ak pël yi dëkkan wete Lagan. Booba Saadibu Ka ak Awdi ñoo fa ne, ñoo nekk njurul. Am na pël bu jógee ci suufus Lagan suuf si ku ñuy wax Mouhamadou Ngër yi, ñëw foofu fa njurul ca pegg ba dafa gane si ñaari ak Saadibu. Ba muy waaj a gont nag, mu gis daara ji ni mel ci taaxe gi ak tool yi ni mu yaatoo ak bi ñu bëggee na yi dem déggu yoga ba ñëw, mu laaj ko, mu ko fii ku ñuy wax Serigne Saliou Mbacke moo fi ne, soreewu leen foofee ndax moom ñàpp ndal. Mu ne ah, kii de bu ñëwee fa man may ko suuf. Dikk wax ko Serigne Moustapha Diaw, Serigne Moustapha Diaw wax ko sëñ bi, sëñ bi yebal ci bàyyi Serigne Tambédou ne ko na ko nem ko ba xam loola nu mu demee. Mu dem Momadou Ngari gis bàyyi Serigne Tambédou won ko lim ko mën a may, mooy foofee Momadou Ngari digooloo woon ak ardo bu mag rek bàyyi Saliou Saw ñoom ma nga xam ne ardo la bokk dëgg mu nekkan ci daara ji. Léegi nag ba mu ko wonee, bàyyi Sëriñ Tambédou ñëw wax ko sëñ bi, waaye daal xëy na naatalu ko lool, wonu ko daal ne ko yaatu na yaatu jar dem. Léegi nag sëñ bi daal ko ni da ngay dem wax ko si mun yaatu na yaatu jar dem. Léegi nag sëñ bi daal ko ni da ngay dem wax ko si Muntaxa ne ko na dem wërali ma ko. Boobu sëriñ Muntaxa mi ngi mbul, sëriñ Muntaxa dem wëri ko, waaye mu fekk ne daal ab tool la daal, waaye toolu boroom kër la nii rek, boroom kër bu bëgg a bay, waaye du toolu ku toll ne Serigne Saliou, toolu ku toll ne Serigne Saliou. Sëriñ bi bàyyi ba ca yàgg mu diisoo ak Moustapha Diaw. Moustapha Diaw ne ko man de bala maa mën a xam lu ma ciy wax damay caa dem bu ñëw, mën naa faa dem nag. Sëñ bi ne ko kon da nga fay dem te bañ a ànd ak kenn. Moustapha Diaw nag ba mu demee, Mamadou Ngari won ko la mu jox sëñ bi. Xam nga Moustapha Diaw moom ab donga la tey tubaranke ci suuf, mu daal di gaaral Mamadou Ngari daal ni ko yow sëñ bi boo ko xisee ba di ko jox dara te xam ne boo ko joxee mu toxal mbooloo, da nga koy jox luñ ko mën a nett, looy lii kenn mënu ko wax sëriñ. Mamadou Ngari daal di cay dolli la man. Moustapha Diaw gis àll bi ni mu yaatoo, mu laaj ko àll bi ñu ko moom, mu ne Mamadou Ngari wax ko ku nekk suufam, won ko ña fa amee suuf ñëpp. Moustapha Diaw ñëw daal di koy wax sëñ bi ne ko suuf sa daal maa fa, waaye xam naa mel na ni la fay des itam ci loxoy ay ñu bëyur rek la ne, ñenn ñi tuxu nañ dem Touba, ñi ci des itam ay pël la ñoo ñooñu. Xam naa mel na ni ku ci amoon ndigal daal, ku ci des itam ay pël la ñoo ñooñu. Xam naa mel na ni ku ci amoon ndigal daal, ku leen ko gaaral yaakaar naa du ñàkk lu ca dolli ko. Sëriñ bi nag yebal ca Moustapha Diaw lijjantiloo ko. Moustapha Diaw dem daal di gis Ajuma Coro, mooy nijaay Mamadou Aïssata, mu waxtaan ak moom. Mamadou Ajuma Coro daal di ko ni loolu moom mën naa ko, mën na maa jox sëñ bi suuf su yaatu, waaye nag ci kaw mu jox ma aw fas wuñ ko mën a wëree, ndax suuf si dafa yaate, yaari fas ci gëneen yoo xam ni bu ma ko waree ki ci des day war ki ma koy won. Moustapha Diaw daal di ñëw wax ko sëñ bi, sëñ bi yebal ko ni ko waa jooju nag moom moo jox sëñ bi la digaloo korcël, digaloo yal, digaloo si ak waa mbul, àll bu dul jeex daal la ko fa jox. Noona Baye Cheikh Ndiaye mi nga xam ne taalibe bi Sëñ Abdou Sakkoor Fall te defoon guerre nekk mal ko, bi mu ko déggee te man suuf si du ma ko wacc ndax sama bàyyee ko mooman. Ginnaaw Sëñ Saliou nag dafay bëgg a ñëw, na ndaw li balaa dem na fi jaar ma jox ko damay jox Sëñ Saliou. Moom joxin wu rafet la ko joxee, jamono nañ fa sax maa ngi moom diir bu yàgg, mais daw jéeg rek la faatu, moom it daal di joxe. Moussa Diop nag bu mu ñëwee wax ko sëñ bi lu mu war a toll, bi mu ko xamee mu daal di koy wax sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad daal di koy sant Sëriñ Moustapha Bassirou mu gor ko ci 1976, gor bu mag. Ba ñu ko goree itam sëñ Moustapha Bassirou dafa daal di xam le ni kat waa gor bi moom yiwi naa leen nañ dem, Waaye département Gossas ak bu nañ dem, waaye département Gossas ak bu communauté rurale Mbul ak bu Gossas ak bu Njenne ñi fi dëkk nañ fanaan, dama leen a soxla. Ba asamaan setee nag, Sëriñ Moustapha daal di woolu ardo yi ci suuf si yëpp te nekkan fi ba ñëw, ak ñi fi dogalan ak ñi fi dend, mu ni leen ay donga ak yi pël mënuñoo dend, ak ñi fi dogalan ak ñi fi dend, mu ni leen ay donga ak yi pël mënuñoo dend. Te man Sëriñ Abdou Lahad xam naa ko, lu mu def loo nit lu fa la joti moo ko moom la koy lijjantiloo. Ma bëgg ngeen wax ma fu ngeen bëgg a ne ci Sénégal, mu yóbbu leen fa ak seeni bagage te dara du leen ci naqari. Waaye bu ma leen bàyyee ci diggi tool yi itam, boo léegi da ngeen di juyoo ak ardo ak Amadou Bugguma. Ardo nag Sëñ Moustapha daal koy gaaral forêt boobu ci ginnaaw mal ko tuuti ca yoonu Gosaas ba, mu ne foofu moom bu ñu ko fa defalee teen dana fa mën a ne. Sëñ Moustapha daal di ko fay digub teen, toxal ko moo ko bagage am yóbbu ko fa. Teen ba nag xawma fu mujj. Amadou Bugguma nag moom daa dikk ba ci digg suuf sa nga xam ne Moustapha nit monsieur su ko faa gaañ. Ba ci 2005 le pël boobu faatu fa Ndakaaru, dafa accident. Léegi nag bi sëriñ bi jotee ci suuf si, Sëriñ Moustapha gore ko noonu yi ma wax la waa njàpp dal ñi la sëriñ bi def ay néegi baraak fa wetu fa ar baraak fa wetu fa arda tuxoo. Sëriñ Sidi mii moom la ko Sëriñ Saliou doon lijjantiloo. Sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad moom moo dem ca arda, mu woon ko fi mu bëgg ñu def ci kër gi. Sëriñ bi daal fay def ay baraak, ñu daal natt kër gi. Donga yi nag daal di tàmbali bu ñu bayee gerte njàpp nal. Donga yi nag daal di tàmbali bu ñu bayee gerte njàpp nal, dikk bay dugub foofu ci Lagan, wala ñu bay dugub Lagan, bay gerte njàpp nal. Soxna Fat Jóob moom la sëriñ bi jëlee xabaan indi ko foofu muy toggal donga ya. Ci 82 nag tabax kër gi indi ko fii mu ne fii Lagan, daara Lagan nekk rek. Ci 82 lañ ko fa tabax. Booba itam sëriñ bi daa santaane liggéey bi par dibéer. Yooyu jamono Seex Sëriñ Béthio mii ma nga feefan Kawlax yor fa liggéeyu état bi. Moo fa daa indi ñaari watay ndox, benn bi di gase ciment bi, benn bi nit ñi mar di ci naan. Bu ñu yendoo liggéey ba jant bi so, ñu yeewi ko. Añ yi itam Sëriñ Béthio moom moo ko daa indi ba nu liggéey ba àggee. Bardaas ba it noonu lañ ko def, muy bardaas yi kii yi li wër kër gi ak kii yi, waaye sëng bërigo rek lañu ko defan ca woo waxtu. Ca 83 ak kii yi, waaye sëng bërigo rek lañu ko defan ca woo waxtu. Ca 83 nag la ñu toxal waa njàppanal ñëpp andi leen foofu yi. Sëñ Moustapha Diop itam diir li donga yi nekk foofu ba nañu tabaxe daara ji, daara yi Lagan, mook donga yi ñoo fa bokk nekk di seen mag. Daara ji, daara yi Lagan, mook donga yi ñoo fa bokk nekk di seen mag. Waa soxnaam si tudd Ndey Taal it foofa la nekkan ba seenub taaw foofa la juddoo. Ba ñu fa nekkee itam, xam nga ay donga yu toll ci mën a liggéey dëgg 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 nii mën a sëriñ bi daal dafa indi soxna Anta Jaxate mu renforcer soxna Fat Jóob ngir ñu mën a toggal donga yi ni ñu war a toggalee. Kenn ki di toggal juróom benn jëwriñ, ki ci des di toggal juróom benn jëwriñ. Def nañ ko fa at yaa ñoom ñaar nag, ku ci ne kenn ki ñu delloo ko xabaar muy soxna Fat Jóob, njàpp na muy soxna Anta. Léegi booba nag sanc boobu yi ma wax nag, Saliou Ndiaye Touba moom la sëriñ bi defan jëwriñ yi daara ji. Daana wax itam ne da koy barkeeloo ndax bàyyib Saliou Ndiaye daa am lu ko Sëriñ Touba daa def loo ci xeeti lu mel noonu. Booba yi cadre liggéey bi ànd ak Saliou Ndiaye 10 jëwriñ lañ. Saliou Ndiaye Touba moomu, Sall Ndiaye Malakunda, Sëriñ Saliou Sow, Sëriñ Saliou Sall, Sëriñ Sall Dia, Sëriñ Daouda Bey, Sëriñ Sall Diagne, Sëriñ Aliou Thiaw, Sëriñ Fallou Guèye, Sëriñ Moustapha Souare. Loolu moom lañ 84 itam ñooñu ñoo continuer doon ay jëwriñ, waaye sëriñ bi doo leen a waxal ñu dolli ci yaari jëwriñ, ñu dolli ci ku ñuy wax Xabaan Sow ak ku ñuy wax Saliou Touré mi ma waxoon te ginnaaw muy mbokkum Sëriñ Saliou Touré mais ca Kees. Waaye nag ci 84 bi mu jeexee itam, waaye nag ci 84 bi mu jeexee itam, sëriñ bi dafa dindi yaari jëwriñ yooyu. Léegi itam ñi ma waxan rek ci njàppandal gi ñoo nekk foofu. Bi ñu toxusee ñoom ñëpp rek jën daara jee daa mel ne njàppandal daal ku Ca xamal la moo ca waxan rek moo nekk, ku ca xamal la moo ca waxan rek moo nekkat fii. La ca dolli ko daal mooy ñu fàttali lenn ci turi gone ñu mag yañ àndalan, mooy Demba Ndiaye, Dame Jaxate, Saliou Jiite, Magu Ñong, Sall Ñing, Ousseynou Diouf, Góor gi Fay, Alaaji Guèye, Ibrahima Sène, Modou Ndiaye Cuukeen. Léegi ñooñu ñoo bàgg ci lool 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 lool, bàyyi fa fukki jëwriñ yi ma njëkk na wax ci ginnaaw, soxlawut baamu. Kuréel bi nga xam ni moom la Daam Jaxate jiite, muy kuréelu xasida bu mag bi itam, ku ca bokkoon ku ne xam na ko. Ñooñu itam sëriñ bi di leen a dajale ci camion yóbbu leen got. Ñoom dañoo miite ak man, damaa jógee got ci 85, benn pono rajo di moo leen sëf yóbbu got. Léegi nga xam ne fukki jëwriñ yi rek laa fi fekk. Sall Ndiaye Touba itam nag bi 83 jeexee dafay wéradi wéradi gu metti, sëriñ bi dénk daara ji Sall Diagne. Waaye bi at mi jeexee lanu fa toxo si nun ñii sëriñ Soxe bu joxoon sëriñ Saliou Mbacke. Li mën naa ci ay tur fa toxo si nun ñii sëriñ Soxe bu joxoon sëriñ Saliou Mbacke. Li mën naa ci ay tur ca ginnaaw, xëy na rek ma fàttali ci ni mooy man mi wax ak yéen di Abo Guèye ak sëriñ Soxe bu Sarr, Abo Sall, Malick Sall, Cheikh Lam Sène, Ousmane Diouf, Ahmad Diouf ak Bass Diouf, njabootu suñ cóori Diouf Lambaay la, ñenn ñi ay sërëm lañ. Modou Gaye suñ cóori Diouf Lambaay la, ñenn ñi ay sërëm lañ. Modou Gaye Jaxate, Soxe bu ñang. Léegi nag bi ñu ñëwee sëriñ bi, maa ngi fàttali ni yàgg nay def daara jëwriñ ju yor njàngaleem alxuraan ak xam-xam, ak jëwriñ juy taxawu mbay mi, ak ku yor léeg-léeg mu dajale yooyu yëpp teg ko ci loxol benn nit. Daara ji ci 85 na ma ko tëralee mooy sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad mi ñuy wax sëriñ Cheikh Dieye, moom la fa indi ci guddi googu, ñoo fa bokk fanaan si, moom ñaari soxnaam yor njël li, muy soxna jenn ak doomi soxna Astou Bousso ji sëriñ Cheikh Jaxate jur, fàttali naa tur wi. Léegi bi mu ñëwee sëriñ Cheikh moom moo yor kër gi di kilifa ñëpp. Sëriñ bi saytuloo ma ñi ma àndal ñëw fi, muy njàngale mi ak yar bi ak li ciy niru kilifteefug lijjanti daal. Sëriñ sa ak yar bi ak li ciy niru kilifteefug lijjanti daal. Sëriñ Saliou Sow sëriñ bi name ko mu jiite mbay mi ak tool yi ak matériel bi ak nayu dee yi ak yi demee ni ñoom. Loolu moom lañ fa def at. Man mu toxoo fa dem njurul, bàyyiwaat fa sëriñ Cheikh Dieye moom mu sëriñ Cheikh Mbacke ak ñooñu mu bokkale ne fa waa njurul ne fa waa njurul ñit waxal naa ne damaa miite ak ñoom ci 86 ñi ànd nag ma nuyu Sarr ak ñoom macha Allah nekkan ci formation suñu Alaaji si, ñooñu ñoo ñëw rempli ñii ñu bokk fa nekk. Ñooñu nag ba ñu fa bokkee nekk ba ci 1990 sëriñ bi yiwi na lenn ci bokk na Sall ji moom ca 85 la ko sëriñ bi yiwi. Yiwi itam Aliou ca moom ak Fallou Guèye, Moustapha Soare ak ñeneen. Waaye Sall Ndiaye Touba ak sëñ Saliou Sow ak Mënuy Sarr moom sëñ bi da leen a sampal kër ci jamono boobu wu ñu ko waat te moom ñooñu ñoo xaw a jege yeewi ko, waaye moom ca 85 ba gerte ga ba ñuy deqi gerte ga lañ ko yeewi, waaye sëñ bi mujj na ko engagé waat indi ko ñàpp ndaw. Loolu noonu la demee. Léegi nag ñooñu ñoom ñi ma wax ñoo fa nekk, geneen soppiku amu fa ba ci 92 ñu tuxu dem daara ga, ñu indi fa Sëriñ Saliou Jaxate mi nga xam ni suñu am sutum suñu Abdourahmane Jaxate ca meew ni mooy baayam, ak suñu mañaw sëriñ moom suñu Mor Jobbe, ñooñu ñoo fa nekk doon fa ay jàngalekat ak gone yu bees yu ndaw yu toll ci 70 nit. Waaye ba ñu tuxoo xel kom nag ñoom ba am fa ñeenti weer, ñoom ba am fa ñeenti weer ba ñu toll ci bayaat dugub la sëriñ bi jëliwaat sëriñ Saliou Sow mu ñëw yor si këru lagan googu, mu continué yor ko nam ko njëkk a yore rek. Kon léegi kon loolu ci la sëriñ Saliou Sow nekk ba ci 1980 Sow nekk ba ci 1995. Ci 1995 nag sëriñ bi dellu miiteetinu toxalaat xel koom waa Lagan gépp def leen ñaari xaaj, benn xaaj bi dem tiis ca xel koom, benn xaaj bi dem Touba xel koom fa ma nekkan. Man itam ñu daal di ma fay jëlee mel na man ca xel koom indiwaat ma Lagan ngir ma nekkaat général foofu, tam yoraat fa formation bu yees boo xam ni gone gan la. Ñoo ma ci doon dimbali nag ci njàngale mi Ñooñu ñoom jànge wuñ ci kër sëñ bi, waaye dañoo jàng ànd ak sëñ bi ci liggéey bi. Ñooñu nag bokk na ci Saliou Dieng mi nga xam ne Alaaji Modou Dieng ma ca Kaolack mooy baayam, sëriñ Cheikh Diop bokk ci sëriñ Massamba Diop, sëriñ Abdoulaye Mbacke, sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Nissourang, sëriñ Abdou Latif Jenn, Abdoulaye Ndiaye. Ñoom laa àndal lan liggéey bi. Gone ya nga xam ne itam ay tout tànk lañ, bokk na ci Lamp Guèye, Alassane Ndiaye, Abdou Sarr Guèye, Mor Yacine Guèye, Ousmane Thiam, Garas Kane, Tafsir Faye, Talla Diouf, Baye Diouf, Mor Ndiaye Guèye, Pathé Guèye, Moussa Guèye, Ibrahima Jenn, Mor Sari, Mor Ndiaye ak Serigne Khadim Ndiaye. Khadim Cissé mu mag ak mu ndaw ba ci 2001 ñu toxal ma fa, delloo ma xel koom, jële Serigne Khadim Touré xabaan mu ñëw wuute xabaan soxlawul del si waxat naa ko. Ko ak Serigne Saliou Touré rakkam ak Cheikh Touré rakkam, ñooñu rakki Serigne Khadim Touré lañu. Ñoo fa nekk ba ci 2005 Serigne Khadim Touré Serigne bi yiwee ko mu ñëw Touba, muy ne fa Serigne Khalil Lo bokk ci waa Njamre, moom moo continué yor daara ja ba fii ba Serigne bi làqu. Place bi nekk Lagan ak Ndoka bu ci nekk Samba Yàlla Serigne Abdou Lahad. Léegi li mu jëriñ général yi jaar Lagan mooy ñii: Serigne Saliou Ndiaye Touba, Serigne Saliou Diagne, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, Cheikh Dieye, Serigne Saliou Sow, Serigne Saliou Diakhaté, seen mbokk mi def waxtaan wi Ebo Guèye, Serigne Khadim Touré, Serigne Khalil Lo. Loolu mooy mbirum léegi itam Lagan googu bi sëriñ bi doon wut xalifa daana fa bay mbay yu nangu lool. Ci 85 noonu ban fa nekkee te ànd ak Serigne Cheikh Dieye daje fa, bay nañ fa dugub ju bari lool joo xam ni moo njàpp nal ak Ndoka Serigne Abdou Lahad Serigne Moustapha Bassirou la ko góob ni moo njàpp nal ak Ndoka Serigne Abdou Lahad Serigne Moustapha Bassirou la ko góobloo bojjuloo ko Serigne Amdi Khady Fall. Loolu mooy la ca ne. Léegi nag njàpp ndal kii Lagan ci boppam mel na ni denc la boo xam ni mel na ni denc la boo xam ni Serigne Touba ko denc leen Serigne Saliou, ndax fa la yebaleen Serigne Issa Dieng ne ko demal Lagan ma fekk la fa ak lëgën. Ñu bari dégg nañ ko. Teen ba nga xam ne moo tax ñuy wax Lagan nag, diggante teen ba ak déeg ba taxal ñuy wax Lagan ak yow gam fa def mutul 600 mètre ngën jaa bari. Serigne Issa itam foofa la wàccan, waaye pël yi ñoo ko ajal ba mu agsi fee mu ne. Waaye fa taxal ñuy wax daal mooy fa Serigne Saliou ne fi mu ne. Loolu ak jagoom la. Serigne Abdou Sakkoor Fall itam ba mu fa ñëwagut mas na faa romb dégg ñuy Lagan dëkkiinu Baye Sall, foofa ginaar a fay mbuum. Mu laaj Sall mu ñu wax ko am Sall daal mu dëkk ci koñ booba mooy Saliou Ardo. Mu ne ah kawara moom Lagan de du fii, taax yi ma fiy gis bokkut ak yéen lii ngeen di wax. Ron nga ma xam nag taxaw fa naa taax yi may gis mi ngi nii, ron googee mooy waxan nag taxaw fa naa taax yi may gis mi ngi nii, ron googee mooy koñu penku bi féetee gànnaar ci këru Lagan ga. Loolu kon ñu xamee ko noonu. Kon daa mel ni mbirum Lagan foofu day na cee yem. Léegi kon Lagan mooy juróom ñetteelu daara. Kon Lagan mooy juróom ñetteelu daara ci daara yi Serigne Saliou sanc ci biir xilaafa gi. Ndoogaa mooy juróom ñaareel ba. Léegi kon ñu ñëw ci Daaru Salaam Ñibingil. Daaru Salaam Ñibingil moom mi ngi ci département Gossas, diggam ak kilomètre. Ku ñuy wax Serigne Mor Ba moo ko dogaloon Serigne Saliou. Ginnaaw bi nag ñu sant seen dolli nañ ci dara ak leen ci waa Kurcil. Moom itam ci 88 la ko sëriñ bi ruuj, fekk ab ruuj rek la ay jittee fa nekkan lu luñ daa bay la naka jekk. Sëriñ bi yebal fa génération mooy jàngkat yi ma waxal ni maa ngi ñoom ñoo miite tañ duggante wata ba dem got. Mooy kuréel bu xasida bi nga xam ne sëriñ bi mos na nga ñu teqale ko te Daam Jaxate jiite woon ko. Daam Jaxate moom mi nag moo jiite woon daara ja woo waxtu, waaye tracteur yoo xam ne dañ ci lonk ay machine ay nit topp ci moom lañ fa daan bayee. Bokkoon na ci ña fa Daam Jaxate bokkal nekk, Daam Jaxate moom yi topp ci moom lañ fa daan bayee. Bokkoon na ci ña fa Daam Jaxate bokkal nekk, Daam Jaxate moom yi Sëriñ Saliou jiite, Sëriñ Fallou Faye, Sëriñ Modou Kan, Sëriñ Mbay Seck, Sidina Jaañ, Papa Thiam ak ñeneen. Bañ fa amee at nag lañu fa toxoo ñoom dem ñaaru. Léegi nag bañ fa toxoo wocc fa daara ji noonu, sa bañ fa toxoo wocc fa daara ji noonu, Samba Ngom moo fa toog di ko garde bis bu set. Maa ngi fàttali itam ni Lagan ak Daaru Salaam ñibigil ak Daaru Salaam ñaaru Ba ñu ko goree sanc ko, diggante boo ci xamee ne aw nit néew fa, Moustapha Ngom moom itam moom lañ fa mujj dëkkal mu ne fa ba ñu fa dellusee. Léegi nag ci 98 bi ma nekkee Lagan man mi def waxtaan wi, bayloo nañ ma ko 2 at yoo xam ne damay gëti ànd ak donga yi dem bay ko del si fanaan si Lagan, muy ci 98 ak 80 gerte. Léegi itam ci 1992 moom Sëriñ Moustapha Diaw neweti na fa ànd ak ay tracteurs yoo xam ni Sidina Diagne, Sall Ñing, mën Njaay mi ñox ci kenn ñoo yoroon tracteur yo woo waxtu. Sëriñ bi itam yebal mag ñi nekkan ci kër gi di nuru ay bëkk néeg ni leen Moustapha Diaw dem topp tool ma tool yooyee, muy Sëriñ Moustapha Diaw, Sëriñ Fallou Seck, Sëriñ Modou Seck, Adama Dia. Ñoom itam bi ñu fa defee, ba ñu fa bàyyee 92 la ñu tux nag bàyyi daara yi ci noonu yi ma ko waxee. Kon dafa mel ni daa daara Daaru Salaam ñibigel bi sëñ bi doonagul xalifa noonu la demee. Sëriñ bi natt kër ga fa mu bëgg mu ñu def ko fa, ñu def ko fa. Sëriñ bekk tabax ko ca plan bu mel ne ba nekk xel koom sa ba ñu ko tabaxee itam sëriñ bi bàyyi na fa kër ga ba ci 2004 mu door a yebal Saliou Ndiaye Touba mu toxoo ñaaru ak ñoom àndul ñëpp dikk foofu fii fi Daaru Salaam ñibigel. Saliou Ndiaye Touba it ba mu fa nekk. Saliou Ndiaye nag boobee mu fay ne ña ko doon dimbali ci njàngalem alxuraan ma bokk na ca ku ñuy wax sëriñ Mor Lo ak ku ñuy wax Abdourahmane Bousso bokk di doomi sëriñ Koso ak sëriñ Cheikh Gueye moom sëriñ Lamine Gueye moom moo doon jàngale xam-xam ba yëpp ak sëriñ Mor Lo. Ñooñu mooy ña nga xam ni ñoo doon ànd ak Sall Ndiaye di saytu daara ja. Mag ña ko doon jàppale ci daara ja it mooy sëriñ Modou Dramé ak Abdoulaye Seck. Kon daal sëriñ Daam Jaxate moo fa jëkk a nawet ci 88 mennaat ñu bàyyi suuf sa Moustapha Ngom di ko saytu. Ci 88 mennaat ñu bàyyi suuf sa Moustapha Ngom di ko saytu baraag yee ne fa ba ci boobu fi Sëriñ Moustapha Diaw defee escale ci 92 ginnaawam muy ñaari jëwriñ ginnaawam seen mbokk mi def waxtaan wi ci 98 bay fa yaari at dugub ginnaaw ba Serigne Saliou Ndiaye Touba door faa ñëw. Léegi kon ñooñu ñi jot a jaar ci Daaru Salaam ñi bingil ñoom nag am nañ too waaye ñu la jógee waaye nag mujj nañ am travaux ci biir xalaaf ak Serigne Saliou. Kon histoire ñaaru noonu la demee. Xam itam ni Ndiaye demee Serigne Saliou Ndiaye nag ba mu fa demee yóbbu fa ay soxnaam. Kon daara Daaru Salaam ñi bingil mooy juróom-ñeenteelu daara ci daara Serigne Saliou. Léegi bi ñuy jógee ci juróom-ñeenteelu daara ji di Daaru Salaam ñi bingil ñu xam ni feefa mbaakool itam ca wetu lappe digganteem ak Nganna sëriñ bi mas na faa bay ci 88. Booba itam saal jiite ñoom ñii ñoo fa newete ka ko lijjanti loon saal jiite ñoom ñii ñoo fa newete ka ko lijjanti loon suuf sa itam mooy bàyyi Abdou Touré, bàyyub sëriñ Xaadim Touré mii. Menaat rek lañ fa bay itam tuxoo fa bañ fa tuxoo itam fa lañ bàyyi suuf sa, waaye nag terewut suuf sa moom jàpp naa ne sëriñ bi moo ko mooman ndax itam ñoo daa toggal seen bopp. Waaye li aju ci bi si xiit yi nag sëriñ Cheikh Mati Lay mii moo ko warlu loon sëriñ bi ni ko lépp lu war ci ñoom daal ci bisi xiit yi ak yi ñu mënta ñàkk lu ci jot na ñëw fi man ma defal leen ko. Donga yee itam diirub lañ fa ne sëriñ Cheikh Mati Lay moo leen fa daal wétti ni keneen ba may ma àggee itam lañ taxu dil siwaat daara Lagan. Kon loolu ci ak gàttal kon mooy fukkeelu fa dongay sëriñ Saalihu yi masa bay. Foofa nag sëriñ bi jotu faa def daara kër ngir ko tudd itam aw tur da koo bàyyi woon rek kër ngir ko tudd itam aw tur da koo bàyyi woon rek ca turu na ko waa dëkk ba tudde woon muy lappe. Léegi kon ñu ñëw ci fukkeelu daaraam ak benn mooy Daaru Salaam ñaaru. Daaru Salaam ñi bingel gi ma waxal nag nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu daara yi, bu dee 88 laa ci wax, xam ne mooy juróom-ñeenteelu daara yi, bu dee 88 laa ci waxal dama caa juumaay 87 lañ fa bay ñoom ñooñu ma wax. Léegi mbirum Daaru Salaam ñaaru, Daaru Salaam ñaaru moom Ba tey mi ngi ci wetu Njenn rek, diggam ak Mbul Kayal, mi ngi ci penkub Lagan tuuti. Daaru Salaam ñaaru nag la tax Sëriñ Saalihu jot ci bi nga xamee ne sëriñ bi mbooloo mi bari na muy dogluwaan, dafa amoon ñaari taalibe yu jébbalu ci moom, tërbiye woo ci daara ji, ku ñuy wax Malay Moodu Lay la tudd, ñu naa ko Malay ak Xaali Lay, nekkan Mbul Kayal googu yi. Ñoo gisan àll boobu yi muy àll boo xam ni chef de canton yi dawuñ ko joxe kenn itam mosu faa dëkk, day suuf suuf bari xur ak i janj ak lu ñuy wax suuruur, ñu daggoon ko wacc foofa. Ñaar ñoo ñi nag ñoo wax waa communauté rurale Mbul Kayal ni leen suuf si daalu Mbul Kayal ni leen suuf si daal ginnaaw dafay nekk nii rek te lu ne mën na cee bàyyi ko sàcc su ne mën na fee dugg, dañoo war a seet yoon wu ñuy jaar ba jox ko Serigne Saliou. Booba nag ku ñuy wax Baye Thierno moom mooy président communauté rurale bi, mu kuy jubu lool, conseiller daal da koy signé. Mamadou Jingu moomee sonn ca lool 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 lool, ñu Mamadou Jingu moomee sonn ca lool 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 lool, ñu daal di cay waxtaan ak sëriñ bi, mu boole leen ak Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa wéyal loola, ñu daal di koy natt topp dig yi ñett ko teg ko ci loxol Sëriñ Saliou. Ginnaaw bi nag benn xaadir bu tudd njan ci yoonu jox na fa sëriñ bi suuf, waa caarin googu itam jox nañ fa sëriñ bi suuf. Sëriñ bi ñeddeeb teew ci kër Sëriñ Ismaïla Diouf ñu koy wax Kamadou, indi ko ba ci daara ji, diggante bi ci 3 kilomètre la toll. Ngasum teew ma itam da koo santaane woon bàyyi Ceerno Xuma moom yi moo jiite woon santaane bi. Tund woowu ay seew ay njàppatal ñoo ñëwoon ànd ak seeni donga ak sëñ satum sëñ laat muy taxaw liggéey bi. Booba sëñ satum mi ngi njàppandal, ñu gas teew bi ba mu agsi ci daara ji. Saalu jiite ñoom ñooñu itam ñoo fa jëkk a nawet ci 89. Ñoom mooy général Sarr bi ma waxat rek ñoo toxoo woon Daaru Salaam ñu bigil. Ñoom mooy général Sarr bi ma waxat rek ñoo toxoo woon Daaru Salaam ñu bigil dem Mbaakol dellusiwaat foofu yi. Ñoom it at lañ fa am bay fa 90, 89 lañ fa sanc, waaye 90 daal lañ fa bay mbay mu àgg. Mbay ma nag daa ruggi, mbayum tracteur la, waaye dañoo santaane woon por bi. Waa gi mbayum tracteur la, waaye dañoo santaane woon por bi. Waa tund wa dajaloo for ko. Ñoom nag ba ñu àggalee la dajante 91 di jot, sëriñ bi tuxal leen xel xoom, daal di andi sëriñ Mandoy Sarr ak Sall Ndiaye Touba ñaaru, ñoom ñaar rek, ak Sall Ndiaye Touba ñaaru, ñoom ñaar rek. Ñu ne fa sëriñ bi daal di jëli donga ya nga xam ne da koo dénkaane woon njaareem ca kër Sëriñ Moustapha Guèye, Mor Ñang moom yi ci la ak ñeneen gone yu bari, ñu daal di ñëw sanc foofu. Sëriñ bi itam daal di wax sëriñ Cheikh Say ne ko, wax sëriñ Cheikh Say ne ko sëriñ Assane Sylla mi nga xam ni sëriñ Soy bi da koo beral leen daara mu yor loo koy gone, sëriñ Assane moom dama caa bëgg a jot. Sëriñ Cheikh Say daal di boole sëriñ Assane ak donga ya lépp ak ña daa jàng di ñibbi ak ña jóge woon Gede ba ñuy ñëw. Dafay indi sëtu boppam sëriñ Xalil Mbàkke ak sëriñ Alaaji Buso Cumbuleen ak sëriñ Yilimaan Jóob, ñoo ànd ak sëriñ Assane Sylla moom mi ma wax taxawu njàngale ma. Ñooñu daal ñoo fa nekk ci at mu njëkk bi diirub 91. Bi ñu ko defee nag ba ca kan ma ànd ak ñi ma àndaloon jóge woon kër Sëriñ Sohaybu dikk fekk si leen foofu yi. Sëriñ bi daal dafay toxale sëriñ Xalil ak sëriñ Yilimaan Buso ak ñu jóge woon Njaaréem, bàyyi fa nag mbooloo mi ànd ak man ak mi ànd ak sëriñ Asan, ñu bokk fa nekk maak sëriñ Asan Saali Njaay Tuubaa yor kër ga. Noonu la demee booba itam sëriñ Asan moom, noonu la demee booba itam sëriñ Asan moom yi gone yi mu àndalan amoon na ci ku ñu wax Bada Buso ak Badara Saar ak Asan Buso ak ku ñuy wax Abdou Sarr ak ku ñuy wax Jili Mbàkke ak Daam Kebe, ku ñuy wax Jili Mbàkke ak Daam Kebe ak yeneen nit daal yu bari. Bañ fa bokkee nekk nag at ci 93 lan taxu ñun ñëpp bàyyi fa Saal Njaay Tuubaa képp, maak Sëriñ Asan ñu bokk daal dem fa ñuy wax ne ca Xelkom te muy Tuubaa Xelkom. Foofa leen sëñ bi dëkkal, muy Tuubaa Xelkom, foofa leen sëñ bi dëkkal. Saaliwu Njaay Tuubaa continué waat des ñaaru. Ba mu fa desee nag sëriñ bi indi na fa ginnaaw bi Ñu nga xam ne ñoom laa waxoon ci ginnaaw te Sall Ndiaye Touba ànd ak ñoom dem Daaru Salaam ñu ngel. Waaye génération bu yees boobu Sëñ Fallu Bousso moom yi moo jógewaat Xabaan, fekk toxalal nañ ko Xabaan ci 92 ba muy cete, indiwaat ko foofu Sëñ Fallu Bousso ci Mburéen. Mu nekk faak jàngalekat yoo xam ni Sëñ Bass Siise moom Sëñ Mor Mbay Siise moo leen boole woon ak Sëriñ Saalihu, moom lu mu leen war loolu du leen jàngale loo. Sëñ Fallu Bousso lu waajuram làqoo moom Sëñ Cimbaleen, dafa naa du sori 97 jàpp 18 ci la ko sëriñ bi yiwee. Jàngalekat yooyu bañ fa amee at la leen sëriñ bi yiwee, andi fa Aliou Ndiaye muy jàpp mu jóge njurul di dimbali Sëriñ Saalihu Ndiaye Touba ca ñooñee ak Mor Lo. 2005 dem Daaru Salaam ñu ngel. Boobee ñu toxoo nag benn sëriñ bi làqoo ñaaru moom kenn néew fa, kenn garde ko, dañoo bàyyi kër ga noonu rek. Kon
Daaru Salaam ñaaru noonu la demee.
Ka fa jëkka doon jëwriñ daal mooy Saal Ndiaye Touba, moo fa mas di nekk itam barim làqoo amul keneen ku ko atteb kër ga ak tool yi ak lijjanti ba lépp ci loxol Sëriñ Saliou Ndiaye Touba moom yi la nekkoon. Sëriñ bi itam laaj nañu xam ne am na ay suuf yum jot a bay, am na ci yum joxe, am na ci yoo xam ni xamaguma fu mujj. Bokk na ci fi ñuy wax yaari guy, moom bis bi ñu ko goree ba mu àgg ci la Sëriñ Abdou Khadir làqu. Sëriñ bi mi ngi ko mujj may benn sërëm boo xam ni Sëriñ Modou Sëriñ Abdou Khadir mooy baayam, ñëw wax Sëriñ Abdou Lahad. Moom nag ci daara ji la tërbiyee woo ba yeewi ko ba sëriñ bi sampal ko may ko suuf soosa fa la ne. Am na suuf su nekk ca jëla bu Bëmbaali tuuti, Sëriñ Seex Ñang ma dëkkan Bëmbaali, bu Bëmbaali tuuti, Sëriñ Seex Ñang ma dëkkan Bëmbaali tey taalibe Sëriñ Aliou Amar moo ko joxoon Sëriñ Saalihu. Moom itam sëriñ bi mi ngi ko séddale woon Sëriñ Moustapha Abdou Khadir ak Sëriñ Saalihu Sëriñ daal mi ñuy wax Saalihu njurul, defal na leen fa teewa it ba mu àgg te seen suuf sa moom sëñ te seen suuf sa moom sëñ bi itam may na waa Bombali googu ak tiwa ba mu yóbboo ndox ma fee daa wëlbatiwaat ndox ma it ba mu dem Bombali. Suuf si nga xam ne nag xamaguma fu mujj mooy jawre. Jawre nag ak ñaaru soréew, jawre kute lañ koy wax, tuuti moo dox diggam ak jawre gi nga xam ni ay tuuti moo dox diggam ak jawre gi nga xam ni ay kute kute ñoo fa dëkk, bokk ci commune rurale Mbul. Nattan nañ ko nag ba def ko ci këyit ba jébbal ko sëñ bi ba ñu ruuj ko yaari yoon, waaye daal yëgaguma fu mujj. Daaru Salaam ñi bi ngeen Daaru Salaam ñaaru nag moom ay bare ak rek jotuñu ko tabax. Aw jigéen yi tam yu bokk ci waa kër gi mosuñu faa ne, soxna yi dongo yi rek ñoo fa daane, mooy daal ña fa ne te bokk ci dongo yi te yore soxna. Sëriñ bi defal na fa benn néeg boo xam ne bu ñëwee ca lay dal. La jëkk muy doon xalifa itam daana fa gont di. Bu mu doonee xalifa daal moom laa ma sa seetlu mu yenn fa kenn lu mat sëkk, dellu fa fanaan fanaan gu mat sëkk. Kere ba mu fa njëkkee yenn si nag bisub àllarba la, di àllarba ji nga xam ni moo njëkk ci weeru Tabaski ci 1992, booba maa nga 92, booba maa nga fa. Naka noonu itam bi ñuy natt këru ñaaru gi booba maa ngi njurul, waaye àndoon naa ca sëriñ bi moo tànnoon ma ànd ca, maag sëriñ bi ak Sëriñ Moustapha Bousso bi ma waxan ak Saliou Sall ak Góora Jéey noo ànd, ak Saliou Sall ak Góora Jéey noo ànd. Ba ñu demee nag, li ma jubloo leeral ba tax ma naa àndoon naa ca mooy dañoo natt kër gi ba àggal, natt jàkka ji. Sëriñ bi nag daal dinay joxoon genn garab ji, sëriñ bi nag daal dinay joxoon genn garabu sump ni nu dem leen setal ko toog fa, bu ma jàngee ba noppi bu tisbaar jotee foofu lay jullee. Sëñ Amet gi àndal na ca, boobu ma nga ñàpp ndaw. Bi ñu ñëwee nag setal garab gi ba àggal, toog nag setal garab gi ba àggal, toog fa, benn benn nit ñi koy séen di fa ñëw. Sëriñ bi daal may laaj ab kaamil, ma jox ko ko mu di jàng ba noddu jot. Booba itam la ma xamaloon ni ma Sëriñ Moustapha Sy kat la tànnan ci mu di ko noddal, ma noddu googa ma yéene ci Sëriñ Moustapha Sy te def ko ci tisbaar googee. Ba ñu noddee nag ba àggal, bi sëriñ bi ñëwee nag di julli si, ñu ngi ànd ak Sëriñ Moustapha, ñoo ngi toog.
Sëñ bi daa jóg taxaw jël der bi mu jàpp jullee sànni ko. Bi mu ko sànnee da koo sànni rek ko liqaam. Su mu sa bu sa natt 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 bu nu caa doolee dara mënu caa wàññi dara. Barke Sëñ Tuubaa. Mu ko sëñ bi daa mel ni moom sànni gi nga sànni der bi ak xibla gi dañoo ànd. Loolu nag kon day daal di fàttali mihrab ba Sëñ Tuubaa toxalan ne bu doon diis nee rek fa njëriñ mihrab ba. Kon Daaru Salaam ñaaru mooy tëj daara yi Sëriñ Saalihu jot a sanc ci ak tërbiya bi mu doonagut xalifa. Léegi nag ñu xam itam ni kees amoon na fa kër boppam goo xam ni wax naa ko ci biir histoire bi ca moo sante ginnaaw bi seen Beeco jëndal na ko fa kër ak kërum njaareem gi. Kër yooyu ma jot a wax nag laa xam ci kër yu Sëriñ Saaliwu am ak këram gii ci Tuubaa ak daaram yi bi mu doonagul xalifa. Këram gi ci njaareem ginnaaw bi mu toxalee soxna Mati yóbbu ko got jigéen nekk yóbbu ko got jigéen nekkaatu fa benn dëkk fa. Tolloo naa nag bu fa masaan di ñëw ngan, maanaam bu fa masaan di ñëw jigéen di fa ne ngir togg yaak yooyu, buy dem itam yóbbaale ko, waaye jigéen daal mosu faa féete ginnaaw soxna Mati. Kër ga itam ginnaaw soxna Mati. Kër ga itam sëñ Mañaaw Jaxate la ko daa dénk nii rek mu di ko saytu léeg-léeg, waaye sëriñ bi nag ci 86 la fay indi Mbay Jaxate mu yor ko durru. Këram ga ca kees itam ga ko suñu bee yooyu jëndalan, sëriñ bi mi ngi ko ubbi si bisub dibéer ji jëkk ci weeru ndayi koor, ñu koy wax weeru rajab ci 1984. Ba mu fa jógee nag la ko dénk Cheikh Sall, jële ko ci daara ji yiwee ko. Jamonoy 2006 la yebal Góoru Jóob mu jógee ci Touba dem yori yaari kër yooyee mu fa amal. Kon loolu ñu xamee ko noonu. Léegi nag kon nu ñëw yii mu nekkee nag bokkam yi mu bokkal Serigne Touba, nga xam ni Serigne Touba mooy seen waajur. Bu ma ci joxee ay tegtal rek ci góor ñi, ñenn ñi dana yóbbaale ñi ma tudd, jigéen ñi bu ma ci tuddee ñenn dana yóbbaale ñi ma tudd. Cheikh Moustapha mi nga xam ni dana yóbbaale ñi ma tudd. Cheikh Moustapha mi nga xam ni mooy taawub sëriñ bi, bu ñu seetloo histoire bi ci diggante fi mu jaaree Tindóodi ba ni mu demee fee ca Kajoor ak Mbaakol jàngi, ak bi mu jëlsee ak këru mbuur bi ak këru mbuur gi ak bi mu jëlsee ak këru mbuur bi ak këru mbuur gi ak xisa bi ci am, danañ ci xamee ni mu demee woon ak Cheikh Moustapha. Nañu xam itam ni ci ba mu beree daara rek moom Serigne Saliou la tàmbali lu mu bay teg ko ci loxol xalifa Serigne Touba. Bu ngeen toppee waxtaan wi da ngeen ko seetlu bu baax. Serigne Touba bu ngeen toppee waxtaan wi da ngeen ko seetlu bu baax. Diggam ak Cheikh Fallou Mbacké fàttali naa ni Serigne Fallou neewoon na ko sa jumaay bàyyi ji li nga ci def ñi la mag defuñu ko ci, ñi nga mag defuñu ko ci. Bu ñu fàtte itam ni waxaat naa ci biir histoire xabaan ni 1957 la jëkk a bay farine ju mat 3000 bari ko ca waa waxtu. Bi ñu ko jaayee muy million ak nangam, at moom lañ doon def xutba bu mag bi tiim yilimaan ji, ñu gone yi da ko wax. Fallu it daana tukki ci saxaar di ànd ak moom. Man Serigne Saliou mas na maa wax ni am na wér woo xam ne Serigne Saliou mi nga ko joxe ci saxaar, fekk kuy jaay kurus dafa jaar daa dugg ci saxaar gi di jaay. Serigne Fallou jël nit ak genn kurus jox ko Serigne Saliou ne ko dee ci wax wér sàngam. Loolu ma dolli ci rek xam la ni Serigne Saliou bi mu nekkee njurul am na ñoo xam ne dañ daa bay ci suuf soosu, pël yi di leen ko dogal ñu leen di jox ndalu.
Ba fa sëriñ bi ñëwee nag, mu mel ni ñoom kon amatuñ luñ bay, mbaa lañ daa bay doyatu leen, mbaa dikku sëriñ bi jaaxal na leen. Ñu takki fas dabi Sëriñ Fallu, amatuñ lu nu bay, nangam ak nangam. Sëriñ Fallu ni leen bu ngeen demee xam leen ni Sëriñ Saalihu bay taxu koy wuti tool, bëgg mbay ak bëgg fu mu bay ak bëgg jiwu ak bëgg lu ñor rek taxu koy bay. Foo ko dégg xet li ña dëkk ca koñ ba moo ko fa indi. Léegi nag yéen bu ngeen bëggee xet li woowee muy xet li Yàlla boole leen ci, su ngeen demee da ngeen koy topp ci bëggam, mooy ngeen jox ko suuf sa te di ko wax soxla ya. Loolu di mbir moo xam ni mu kiimaane la, ak yeneen nag yoo xam ni mënee su ko wax ci rajo, ak yeneen nag yoo xam ni mënee su ko wax ci rajo. Diggam ak Seex Abdul Ahad, xam nga ni li Sëriñ Abdul Ahad daa wax ni Yàlla daa xarala def nu ñaari jëmm, waaye daa mel ni maag Sëriñ Sohaybu ak Sëriñ Saaliwu du ñaari jëmm, benn lañu, du kumpa kenn. Bu ngeen seetloo du kumpa kenn. Bu ngeen seetloo li ma jot a wax ci sancub yenn daara yi ci gor bi ak na ci Sëriñ Abdul Ahad doxee, dana tegtale ni loolu ma wax yàgg na ci seen biir. Loolu ma wax yàgg na ci seen biir. Doyloo gi ko Sëriñ Abdul Ahad doyloo woon, nga xam ne bi Sëriñ Abdul Ahad di waaj a làqut, caatam yi dama ko doon jaar yëpp da ko boole teg ci loxoom. Danaa ci joxe benn xisa rek boo xam ni du xisa bu ñu ma nettali ci mbedd mi, ci sama diggal sëriñ nara na ma dund bi itam ba faaw te duma ko wax, waaye damaa dem ba dégg lu ca bokk ci rajo bi, moo tax ma bëgg leeral ko benn. Moo de dafa am bis ci 1989 bi ma nekkee jurul terewu baylaa bi paan, amuñu fu naane tamit jamono yi ndeqi, mu di wutal wata buy root dina sottil, bu jeexee ma ñëw wax ko ci ñëw. Ba ca yàgg nag Sëriñ Saaliwu nekkate boobu mi ngi ñuy lijjantil machine boo xam ni moom la war a yóbbu baylaa, lijjantiloo ko Ahmadou Guèye ak daayira Hadaayixul Fadaayil bi nekk Kaolack, nekk Kaolack. Ñoom itam bañ lijjantee travaux ba machine ba ba àggal, dañ ko teg ci benn ak technicien yi ko war a monté, yëbal leen ñu indi ko Gosaas, ñu indi ko baylaa, jaar si wuñ fi sëñ bi. Ba ñu ko indee nag diggante frais benn bi ak technicien yi, frais benn bi ak technicien yi ak yu demee noonu toll ci 40,000. Waa baylaa ñooñee yebal ku ñuy wax Matar Fall, mu ñëw njurul wax ma ko. Ma dugg nag ci oto ndox ba dem waxi ko Sëriñ Saaliwu. Sëriñ bi daal di ne ñoom de ginnaaw dama leen ko doon liggéeyloo ba ñu noppee dañ ma ko war a wax rek, kon bala ñoom de ginnaaw dama leen ko doon liggéeyloo ba ñu noppee dañ ma ko war a wax rek, kon bala ñoo dem danaa leen fa jiitu ak la fa war. Daal di yónni Fallou Seck mii tey ab xaalis ci nekk suñu mët jëb badar bi. Fallou dem indi ab xaalis, sëriñ bi xool ko ni du bii xaalis, mu dellu indi beneen, sëriñ bi xool ko ni du bii, sëriñ bi xool ko ni du bii, ni ko xool ko ci diggante bank yi fa laa ko saraxal. Mu dem seet ko gis ko indi ko, sëriñ bi génne xaalis ba wañaat ko muy 10,000. Mu ne waaw lii la de, daal di génne bataaxal ba taf ko ci dënnam, daal di tàllal 10,000 yi. Maa ngi toog, sëriñ fa la ko fekk, sëñ Modou Gaye mi ngi toog, góor yi mi nga xam ne moom la ma sëriñ bi booleel, nga xam ne bu ma noppee moom war a delloo njurul, mi ngi toog. Sëriñ bi daal di ni yéen ñii damaa bëgg a diisoo ak yéen, ndax xaalis bii kat ak bataaxal bii moom la ma sëriñ Abdou Lahad mujj a yónnee ci doomam ju góor ji nga xam ni doomi Tuubaa dem mooy ndeyam. Daal di ne day moom la ma sëriñ Abdou Lahad mujj a yónnee, ndax bi ma ko yónnee ak bi mu làqoo matut ay bis. Daal di nag ni bataaxal bi moom duma leen ko woon, waaye sëriñ bi da cee wax ni bokk na ci li mu ci wax, dama ni jàpp naa ni sama doom jooju ami dem yor moom lay mujj am, te jàpp naa ni moom lay mujj am, te jàpp naa ni waxtu muy màgg bay wax aslamtu nafsi yi jébbal naa la saa bopp amaana du ma fi fekk. Léegi nag maa ngi koy defal aslamtu nafsi di ko seeree xaalis boobu bii. Léegi nag saa bu màggee digal naa ndeyam na ko wax mu ñëw yeesalaat ko. Sëriñ bi daal di no xaalis bi kon damaa bëgg, sëriñ bi daal di no xaalis bi kon damaa bëgg boobu ba tey ma di ko denc, bëgg xam fan laa koy def ngir mu sakkan sakkan goo xam ni fekk addina tukki si yéem laa di ci am tuyaaba.
Léegi nag ndax jubóo ngeen ci ma def ko ca ndox moomee nga xam ne li fekk tuyaaba ba nit di ca naan rek tuyaaba sëñ Abdou Lahad di ko ca am. Ñun ñëpp ñu bokk ne ko waaw. Sëriñ bi fa xaalis ba teg sa Matar Jaw, Taala Mbow, Baay Cheikh Jaw mi daa peese suñu gerte gi, wax leen li sëñ bi wax, waxuma leen nag xisa bi, ñu def ko ci ndox mi fi sama kanam ma door a dem. Loolu benn la ci. Kon diggam ak sëñ Abdou Lahad noonu la demee. Sëriñ Abdou Karim Dieng ba lëfale mi faatu bu yàggut, Sëriñ Tuubaa de yàgg naa bëgg am jëmm jum def ci moom sariya bu fees dell ba dara du ca des, mu def ci xaqiiqa bu fees dell ba dara du ca des, mu mën a doxee ñaari tànkam yëpp te du soox. Daal di ne loolu nag yàgg na koo bëgg, waaye nag ci Sëriñ Saalihu la ko mas a amee. Ni Sëriñ Abdou Lahad moo ko ko wax. Kon diggam ak Sëriñ Abdou Lahad noonu la demee. Diggam ak Sëriñ Saalihu, Sëriñ Abdou Xaadir wax naa ci lu bari. Am na ngan gu ko Sëriñ Saalihu gën a ji wan fee ca Baxdaad, waaye bi sëriñ bi génnee daal di ne bokk gi kat yaatu na, waaye Sëriñ Abdou mi moom day sama xarit. Sëriñ Abdou Xaadir yëpp dégg leen ni Sëriñ Saalihu nee na ab xaritam laa. Sëriñ Abdou Xaadir it bi mu doonee xalifa dane mboolem lu aju ci dëkk bi ak li fi Sëriñ Abdou Lahad bàyyi, waxuma laa di ca dogal dara, waaye bu ci kenn wax ak man benn baat, lu ñu ci wax nañ ko wax ak Sëriñ Saalihu. Su ci Sëriñ Abdou Lahad yebal buñ cey dolli dara lu mu tuuti tuuti wala ñu ko cay Sëriñ Abdou Lahad yebal buñ cey dolli dara lu mu tuuti tuuti wala ñu ko cay ficci ci Sëriñ Saalihu lay bàyyi ko, te na ma ko waxee woon na la ko defee. Loolu itam di lu doy jàpp. Diggam ak Sëriñ Basiiru, Sëriñ Saalihu daana wax ni mboolem ñi ma bokkal bàyyi, Sëriñ Basiiru laa ci gën a nuróol aw defin. Bokkal bàyyi, Sëriñ Basiiru laa ci gën a nuróol aw defin, moom laa ci gën a nuróol lépp. Te boo tey boo dajee woon ak ku Sëriñ Basiiru yar dëgg dëgg yar, dajee ku Sëriñ Saalihu yar dëgg dëgg yar, buñ dee waxtaan da ngay defe ni kenn ki la ñuy waxtaanee. Maanaam daara yu bari yeeg boole yi siru tërbiyee jàng xasida taxaw daaj, boole yi siru tërbiyee jàng xasida taxaw daaj, taxawu gàmmo, bari xam-xam yëpp ñoom ñoo ko nuroo ak leem dara ba ci yàgg nga mel ni ko ko fàttewoon. Loolu kon noonu la demee. Te itam Sëriñ Basiiru mii bi mu ko jox Sëriñ Mustafaa Basiiru da ko ni, te itam Sëriñ Basiiru mii bi mu ko jox Sëriñ Mustafaa Basiiru da ko ni, Sëriñ Basiiru sama doom jëkkat dama ko yéene woon teg ci loxol Sëriñ Basiiru, ginnaaw nekku fi nag yéene jooju dama koy àggale ba Sëriñ Mustafaa Basiiru moo ko tërbiyee ba yewee ko. Diggam ak Seex Abdoulahi, Sëriñ Abdoulahi bi sëñ mag bi làqoo, Sëriñ Saalihu nee na bu mësaan a ñëw Abdoulahi bi sëñ mag bi làqoo, Sëriñ Saalihu nee na bu mësaan a ñëw njaareem du nangoo wàcc saxaar gi, dafay toog ba saxaar gi jàll, lu mu fa yàgg-yàgg. Nee na nag man boobu boo ma mësaan a fekk njaareem, maa ngi dem indil ko lu mu lekk, maa ngi dem indil ko lu mu naan, ku dul man itam Sëriñ Abdoulahi du nangoo wax ak yow, du nangoo nga jox ko dara. Sëriñ Saalihu mas naa wax bi Sëriñ Sohaybu bu làqoo, ñoom demee woon ak Sëriñ Sohaybu ba ci yàgg mu far di ma nettali ni ma day Sëriñ Abdoulahi de dama demee nag moom jël na lool, daal di ni dañoo dendoon ay néeg ci Touba ba ci yàgg Sëriñ Abdoulahi tukki, ngelawul nawet li ñëw xeddi néegub Sëriñ Abdoulahi ginnaaw bi. Maa dem néeg Sëriñ Abdoulahi dajale bagage yëpp indi sama néeg. Bi nawet bi wàccee Sëriñ Abdoulahi ñëw ba ñu defaraat néeg bi ba àggal, mu ñëw ne ko man kat maa la ginnaaw woon dajale sa bagage yëpp ngir bañ mu yàqu, ma indi ko sama néeg. Léegi nag kon dama bëgg ñu indiwaat bagage yi te nga wax ma fi ñu koy teg ak ni ñu koy tegalee. Ne Sëriñ Abdoulahi ni ko man de dara génne ci sama loxo tabbi ci sama loxo sa loxo di dellu si, man de lu génne ci sama loxo tabbi ci sa loxo ak cant Yàlla laa koy am, waaye duma ca amaat mukk xalaate warate naa ko moom, ndax alal de balaa baax dëgg lu mu mën a doon dañ ko teg ci sa loxo. Te Sëriñ Saalihu ba mu ko nettalee dani dañ ko teg ci sa loxo. Te Sëriñ Saalihu ba mu ko nettalee dani loola day lu yéeme de, ndax man day maa ngi takk ne ay bataaxel yoo xam ne sax maa ko daa bind ak yu ma daa tontu am na ca gaal ya, ak mbindi Sëriñ Tuubaa yu bari ak baraada ak yam doon woon ci Sëriñ Tuubaa, waaye nee na noonu la si toll nanguwut ko ci delloosil dara. Daal di ne nag toll nanguwut ko ci delloosil dara. Daal di ne nag noonee mu doxee woon ak man nag noonu la fas yéene doxee ak Sëriñ Souhaïbou, mboolem la ma ko déggan ci bagage Sëriñ Tuubaa yi lépp lañ ko fa bàyyi buñ ci indiwaat dara. Loolu bi Sëriñ Souhaïbou làqoo loolu lan wax. Loolu itam di loo xam ni warees na ci jànge yu bari te bañ koo nettali nii rek bàyyi. Jànge yu bari te bañ koo nettali nii rek bàyyi. Diggam ak maam Fat Ja taawub sëriñ bi, am na bis maam Fat Ja néegam xedd ko, Mu ne leen ci dëkk bi ba xam Sëriñ Saliou ngi fi déet. Ñu ñëw ni sëriñ fekk Sëriñ Saliou toog bisu àjjuma ci xay gi ñu di ko saare. Bi ñu ko waxee kon waxal li nga bëgg, mu ne kay bala maa wax benn baat, néeg bii moom lañ ko daal seppi léegi yóbbu ko soxna Fat Ja, samp ko ba noppi door di jéem a seet nag la ñuy xaddi néeg ba. Waaye fi saa si moom balaa tàkkusaan na néeg bi dem, nga xam néegu boppam bi lañ simpi yóbbu kër maam Fat Ja. Soxna Mas la it wax naa fi mu féete woon Sëriñ Saliou ci santaane yi. Kon mel na ni ñi mu bokkal baay moom loolu doy na ci, doy na ci. Diggam ak ñi nga xam ni ay doomam lañu ak i sëtam te bokk ci Sëriñ Tuubaa itam, wax naa ni bu ma saana Tabaski ba noppi day dem Taïf nuy ji Sëriñ Seex Mbàkke tàkkusaan, waxtaan ak moom as ngir dil si. Am na bis mu di muy nettali Sëriñ Saliou si jotaay boo xam ne fekk naa ko, fekk booba daa am at moo xam ne ba Sëriñ Seex Saliou di dem ci Sëriñ Seex, Sëriñ Saliou si moo ko doon sant. Booba Mor Ngom moo yor wote bi. Léegi Sëriñ Saliou Mbàkke, léegi Sëriñ Saliou Mbàkke daal di Sëriñ Saliou si, Sëriñ Seex de moom yàgg naa yéeme, daal di ne fàtte nga yoon waa fa demee. Mu ne ma ah yow de suñu Mbàkke mii ngay sant ab liggéey, da nga ko def waaye rek bëgg koo samp, xëy naa da nga ko def waaye rek bëgg koo samp, xëy na da nga koo farale, waaye xam nga ne am nga koo mën a sant pour moom, waaye nag man seen diggante duma ci dugg. Nee na loolu la suñu Seex wax keroog. Yow ma xaasoraa Sëriñ Saalihu doxuk bokk gi, Sëriñ Saalihu doxuk bokk gi ñuy wax ak saari borom xam-xam bu ragal Yàlla, Sëriñ Mbàkke Madina la ko daa defee. Kër Sëriñ Abdou Lahad nag la daa dem ci marax gi, buñ tolloo ci reer reer itam xarit ba asamaan si mu ñëw saare si Sëriñ Mbàkke Madina, mu toggal ko ay teraanga yooyu yaatu, di ñaax nit ñi itam ci xam na ne kat yu ma saan di dem Sëriñ Béthio lay àndal. Boo Sëriñ Mbàkke Madina wanee teraanga yi mun Sëriñ Béthio ubbil dëpp yi ma gis. Maanaam ni mu demee woon ak Sëriñ Muntaxa Sëriñ Basiiru moom du kumpa kenn, ndax ci 84 la nu sëriñ bi wax ni Muntaxa mooy seen jëwriñ. Digganteem ak sëtaatam yi itam ni mu demee woon ak Sëriñ Mbàkke Soxna Lo doy na ci, ndax ci weeru koor la fa dem te ba leen ñe daa ñëw sëriñ bi ñaan na ba dem, waaye loolu rek dafa doy. Kon loolu mooy fa aati sal xurbee xaqahoo, dégg na ko, jëfee na ko. Digganteem ak ñi nga xam ne bokki Sëriñ Tuubaa lañ itam ñëpp la jaxasooloon, waaye ñu mu jógoon a jaxasool nga xam ne waa daara yi xam nañ ko, ñu mu jógoon a jaxasool nga xam ne waa daara yi xam nañ ko, moom mooy kañ daa wax Alaaji Abdu Góora moom maam Cheikh Anta ak Sëriñ Moustapha Caytu ak Sëriñ Cheikh Khady moom borom Darou Mouhty ak Sëriñ Mahamadan Jobbe. Ñooñu jaxasoo gi ñu jaxasoo woon ak sëriñ bi xar baaxee na lool, sëriñ bi daana sëriñ bi xar baaxee na lool, sëriñ bi daana leen faral di tudd. Ku ci dul Sëriñ Mahamadan Jobbe itam yàgg ngaa ñëw ci daara yi ànd ak sëriñ bi, daara yëpp masa ko xam. Doomi Seex si itam ñi mu ci gënoon a jaxasool ak doomi Seex yi mooy suñu Seex Fat Takko Jóob, Sëriñ Moustapha Si, mooy suñu Seex Fat Takko Jóob, Sëriñ Moustapha Si, Sëriñ Moussa Alima Guèye, Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, Sëriñ Mbacke Diop moom Sëriñ Massamba Diop Sam, Sëriñ Bassirou Sarr, Sëriñ Seex Jaxate. Ñooñu moom ñëpp maasa nañu xam ni kër gi amoon nañ ci cër yu ràññeeku, kër gi amoon nañ ci cër yu ràññeeku ak daara yi. Sëriñ Seex Jaxate moom mi sax moo daa wat sëñ bi bu bëggee wat. Loolu itam moo de wal jéeri soo xurubee wal jéeril junu bi rek. Digganteem ak ñi ko xawoon a mag itam tañ bokk Bàmba ji, ñaar ñooñu di fuñ mës a fekk sëriñ bi, sëriñ bi du nangoo toog ci ab banc mbaab lal, day toog ci suuf ba ba ñuy dem. Daana wax loolu itam mooy waxi Sëriñ Tuubaa bi mu wax ni al adaba al adaba sumal adaba huwa an tabarra umman wa aba wala mala.